Dal leen ak jàmm ci xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal. Li gën a fës ci xibaar yi nag mooy ay taw yu ànd ak dënnu ñuy xaarandi ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi. Waaye tàngoor si wàññeeku woon fan yi, tàngoor si nag dina ñëwaat bu baax ci biir réew mi. Daanaka dina gën a tarati ci diwaan yi nekk ci dëkk digg réew mi jëm ba ci penku réew mi. Bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi, naataal yi mi ngi wéy du ñu wan ay ndiir yu gàddu taw. Ndiir yooyu dinañ ko xaarandi ci diwaan yi nekk ci bët saalum bi. Waaye bu ñu ñëwee ci bët gànnaar ñëw ba ci digg réew mi, daanaka ab tekkaaral li ñuy gën a xaar. Ba tax na si wàllum prévision, lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar, ñu ngi xaarandi ay taw yu ànd ak dënnu si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou, Tamba. Li des si digg réew mi nag daanaka ay wis wisal lañ fay xaar. Waaye bu ñëwee si diwaan yi nekk sa Ndakaaru dem Louga, foofee ñu ngi fay xaarandi ay ndiir. Ay ndiir yu doxantu tam dinañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si bët gànnaar, Ndar dem ba Podor ñëw ba Matam. Tàngoor ji nag, tàngooru guddi si jëm fajar dinañ ko yëg baax si diwaan yi nekk si digg réew mi jëm ba si bët gànnaar réew mi. Ndax bu ñu ñëwee si Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi 28 degré, 28 degré tam dinañ ko xaarandi foofee ca Podor. Bu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, foofu tamit tàngoor si guddi si dinañ ko fa yëg si diwaan yooyee, ndax tàngoor si dina jóge si 25 degré dem ba 29 degré, 29 degré dinañ ko xaarandi foofee tam ca Ndar. Bu ñu ñëwee ci diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, daanaka 25 degré moom la ñuy gën a xaarandi si Ziguinchor, Sédhiou dem ba Kolda. Ci penku réew mi foofee tamit foofu du ko tax a tàng loolee tey ci guddi jëm ëllëg sa fajar, ndax ñu ngi fay xaarandi 23 degré ca Tamba, 23 degré tam dinañ ko xaarandi ca Bakel. Ëllëg ca gaaw ji, taw ji nag du ko taxaw bëri si biir réew mi. Daanaka si diwaan yi nekk bët saalum rek la ñuy xaarandi ay wis wisal. Daanaka du doon ay taw yu bëri loolee si diwaan yooyee si Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Daanaka lu des si réew mi daal ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi, jant bu fenk ak ay ndiir yu oyof yi doxantu si yenn gox-goxaan yi. Ba tax na tàngoor si dina gën a duggaat si biir réew mi. Daanaka bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi, daanaka tàngoor si dina yegg ba 40 degré si Diourbel, Kaffrine, dem sax ba 43 degré ca Linguère. Waaye si diwaan yi nekk tamit si soow réew mi, foofu tamit dina tàng tuuti, ndax ñu ngi xaarandi 30 degré ca Fatick, 30 degré nañ ko xaarandi sa Thiès, 30 degré nañ ko xaarandi ca Louga. Bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk ci bët saalum réew mi, tàngoor tamit bu yemamaay lañ fay xaarandi, 30 degré nañ ko xaarandi sa Ziguinchor, 38 degré ca ci Sédhiou, 38 degré nañ ko xaarandi foofee ca Kolda. Si diwaan yi nekk ci penku réew mi tamit tàngoor gi commencé na fa duggaat bu baax, ndax 40 degré nañ ko xaarandi ca Matam, 30 degré nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk Tamba dem ba Bakel. Ca Ndakaaru tamit tàngoor ji dina fa wane boppam as tuut, ndax ñi ngi xaarandi 30 degré sa Ndakaaru ak ca Mbuur. Mbokk yi daal si tënk, jàpp leen ni ay taw yu yemamaay la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi. Taw yooyu nag mun na wàlliyaan si ba si digg réew mi, waaye lu des si réew mi ab tekkaaral mooy doon lu gën a fës lu ñuy xaarandi. Ëllëg ca gaaw ji dinañ xaarandi ab jant bu fenk, daanaka ay asamaan su bëriwul ndiir dara la ñuy xaarandi si bët gànnaar si digg réew mi. Waaye bu ñu ñëwee si bët saalum réew mi si gaaw ji si ngoon, ñi ngi séntu ay taw yu yëmmamaay si diwaan yi nekk Ziguinchor, Sédhiou, Kolda dem ba Kédougou. Waaye bu ñu demee ba dibeer bi nag, dibeer si ngoon dinañ fa xaarandi ay taw. Taw yi dina tàmbaliwaat si penku réew mi, wàcc dem ba ci bët saalum réew mi. Mbokk yi, lii moo gënoon fët si ay xibaar météo. Ñu ngi leen di jox dig daje ba altine. Wasalaam.